Cheikh amee internet, yéen mi safoo diñ seetaan fii si Actubuzz TV, mbégte la ñuy am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen kon nu ñu koy defee rek saa su nekk seen Actu People du jour. Ñu fas yéene waxtaane lépp rek loo xamante actualité la, doore ko fii si suñum réew. Ñu koy door rek li nga xamante ne mooy meurtre bi xew ndiki démb fele ca kër Mbay Fall. Ki nga xamante ne ni moom mooy Khady Ndiaye, copain wam ba mu doon génnal, moom moo ko faat. Naka noonu nag suñu ay naataangoo bañ fa demee nag, jël nañu suñu ay micro jox ko ñi nga xamante ñoom ñooy waajuru xale bu jigéen bi. Moom na yéen a yàbbi ci mbir mi. Nee na nag moom ba mbir mi di am fekk ko ci biir kër gi, mais moom fa fekk xale bu jigéen bi ak ay rakam ak ay magam. Nee na moom na dafa ñëw ñu ko koy nettali. Nee na waaye cool yëpp na mu fa tëddee woon. Nee na jamono yee ne ci ginnaaw, ki nga xamante ne moom mooy doomam Khady Ndiaye te dafa toog di wax ni moom bëggatul am ak relation ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor boobu noonu def jëf ji ndeki démb. Ñu ne ko lan moo tax? Moom yàgg na mu ne nag doom ji nee na dafa dem ba xam ni relation boobu noonu nee na bëggatu ko ndax du ko jëmle kanam, te nee na ren day waajal li nga xamante ne ni moom mooy baccalauréat, ba tax na dafa bëgg a bàyyi lépp rek loo xamante ne ni ay relation la, mu teg ko di côté. Loolu nag la yaay ji yëkkati comme kàddu jagle ko ñi nga xamante ñoom ñooy suñu ay naataangoo yi fa dem. Mais yàgg tamit yemu ci, nee na encore ni xale bu jigéen bi tamit ba naka noonee fan yële yëpp na xale bu góor bi dafa doon woote mais du ko jot. Ci la woo magu Khady Ndiaye ne ko man Khady fan yii yëpp man maa ngi koy woo, nangul jël sama appel, lan moo tax? Nee na noonu la ko grande sœur Khady Ndiaye waxee ne ko ah Khady de nee na ne buggatul nga woowatu ko. Nee na looloo tax ba jamono ji boo jëlee ay appelam du ko nangoo jël. Naka noonee na démb nag la waa ji dugg si nag ci biir kër gi def jëf joojee. Ba mu ko defee nag moom nag dafa daw dem yoonam. Ñu ne nag noonu la Khady tamit génnee yuuxu daw génn kër gi ba ci mbedd ba fa ko nit ñi fekk, foofu la mujjee wuy ji li nga xamante ne ni moom mooy boroomam. Ba tax na nag ñoom nag ñee na ñu ngi sàkku li nga xamante ne moom mooy yoon na def liggéeyam, jël xale bu góor boobu noonu teg ko loxo. Waaye gis nañ ni nag ñi parti xale bu góor bi ñoom tamit génn nañu, ndax nee nañu ñoom seen doom mënta rey sax weñ ba muy rey sax nit. Nee na kooku mënta rey nit. Loolu nag indi nag ay pëcc ba tax na nag ñu bëri nag génn nañ nag, nee nañ nag na justice na def liggéeyam. Li nga xamante ne mooy loolu lañ def Khady Ndiaye du dëgg du yoon. Ñoom nag ñamu dëkkan nag ñoom tamit seede nañ ko, ndax nee nañu xale bu teey la, xale bu dal, xale boo xamante ne demul di ko lu dul toog di jàppale yaayam. Comme nee nañu tey deewin gii nii mu deewee loolu du dëgg du yoon. Ñoom nag lépp lu ñuy ñaan mooy na nguur def liggéeyam. Buñ ci dooree, buñ ci jógee dañuy tàbbi ki nga xamante moom mooy Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed Cissé nag suñu ay naataangoo niki démb dañ koo demoon seeti ji, laaj ko nag li nga xamante ne mooy jamono ji nit ñi dañ koy waxtaanee depuis génnum àdduna ki nga xamante moom mooy Jean Paul Dalméda, naan as ab jullit warta ñaanal li nga xamante ne ni moom mooy chrétien. Moom nag yéen a yàbbi na, nee na nag am na yenn yoo xamante ne ni nee na l'islam waxu ko. Nee na ñenn ci ay sëriñ ñoom dañuy exagérer. Ba tax na moom Ahmed Cissé yëkkati na ay kàddu jëmale ko nag si suñu borom. Moom nag nee na nag ki nga xamante ne moom mooy Yàlla suñu borom, nee na am na loo xamante ne ni diglee ko si biir Alxuraan. Nee na ndax sax moom mi nga xamante ne moom moo ñu sàkk, nee na des fois nag day def ay taaxuraan, day def li nga xamante ne moom mooy zonge, teg si tamit di fël-fëlaale. Ba tax na nag kàddu yooyu noonu yi ma fi yëkkati yëpp nag, moom Cheikh Ahmed Cissé ni ki démb moom moo ko yëkkati jàkkaarloo ak suñu ay naataangoo. Naka noonu nag bi mu ko waxee nag, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Mame Matar Gueye, moom mi moom nag Jamra nag dafa jël décision dàq ko ci biir groupe bi. Ci fàttaliku nag moom Cheikh Ahmed Cissé génnoon na fi yëkkati woon ay kàddu jagleel ko si li nga xamante ne ni moom mooy jumaa ja, ndax demoon na ba naan nañ li jël li nga xamante ne mooy ay préservatif di ko partager si biir jumaa gi. Naka noonee nag ba mu defee loolu nag, ñu gis ni nag ay kilifa diine dañoo yëkkati li nga xamante ne moom mooy plainte dem jagleel ki nga xamante ne moom mooy procureur. Ba taxoon nag ñu tegoon ko daan ba mu def 3 weeru kaso. Naka noonu nag ba mu génnee nag moom Mame Matar Gueye Jamra da koo jëlaat dugalaat ko si biir société bi, bu koo teg rek ci yoon bu baax. Ba tax na mu dugal ko ni ke ne Jamra. Ñu gis ni nag démb nag ba mu yëkkatee ay propos teg ko si kaw suñu borom, moom Mame Matar Gueye nag da koo génnee li nga xamante ne moom mooy Jamra. Ba tax na moom Cheikh Ahmed Cissé tey tamit dafa amaat suñu yeneen naataangoo yi ko demoon seeti. Ba tax na moom tamit mu yëkkatiwaat kàddu, nee na nag mu ngi jéggalu di baalu ak. Ba tax na sénégalais ñu bëri na nee nañ ko nag dangaa tàmb saa su nekk saay boo defee boo waxee nit ñi di la baal ak. Ñu ne ko waaye nag bii paa nag dangaa laal nag foo xamante ne ni waroo ko laal, ndax lépp rek lu fi imaam yëkkati di ko wax wala kilifa diine di ko wax, dafa fekkente ni Yàlla suñu borom moom moo digle loolu noonu. Comme tey amoo benn droit di jël ay mbirum Yàlla di ko boole ak yow say mbirum kaf. Loolu na nekk nag kàddu yi nga xamante ne ni askan bi yëkkati nañ ko teg ko ci kawam. Buñ ci jógee nag dañuy tàbbi ci nga xamante ne mooy tremblement de terre bi ñu gis ndikee àjjuma fële ca Maroc. Ba tax na nag mu def fa nag ay jéye yu méttee méttee métti. Ni ki dem nag bilan yi nga xamante ne.
Ni jot nañoo génn àdduna, mu ngi toll ci 21 022 morts. Gis nañ ni aussi tamit blessé yi jamono ji mu ngi toll ci 24 021 morts. Naka noonu nag ñoom nag am na ñenn ñoo xamante ne nag jot nañoo dellu si seen biir kër yi, mais ñenn ñi nag dañ leen ne ba tey bu ñu dellu si seen biir kër yi parce que fissure yi fa nekk nee nañu wóorul, à tout moment mun na jékki-jékki rek wàcc ci seen kaw. Ba tax na suñu ay correspondants yi fa nekk ñoom ñoo ñu jox information yi ni mel la jotee fële ca Maroc. Buñ ci jëmee dañuy tàbb ci ki nga xamante ne ni moom mooy Mara Niass. Mara Niass nag ku nekk gis nañ ni màggal gi dafa woote woon màggal cant li nga xamante moom mooy sëñ Saliou Mbacké, ba tax na ñu gisoon ci ay suus yu métti am ci moom Mara Niass. Ni ki démb tamit am na suñu naataangoo yi ko demoon seeti. Moom nag nee na nag jamono ji moom du waxal ak benn jeeg. Bañ ko laajee ñan ñooy jeeg ñi, mu ne nag am na nag yenn sëriñ yoo xamante ne ñooñu ay jeeg lañu ndax nekkuñu ay sëriñ. Nee na parce que moom lépp rek loo xamante ne ni mu ngi koy diggal askan bi, nee na nit ñi ña ngi siy teg seeni bët. Nee na nag ba tax na nag jamono ji moom mooy bandi seetkat yi. Nee na jamono ji nii seetkat yi moom mooy seen bandi. Ba tax na démb nag mu yëkkati na wëy bi nag nee na nag kuy wër bandi ku nekk na moom Mara Niass, nee na nag bandi baa ngi nii. Loolu tamit indi nag ay polémique, ba tax na nit ñi ne lan moo war a Mara Niass mu génnoon ci comportement ya mu yoroon, léegi jamono ji muy topp des fois nafsu bakkanam. Est-ce que nekkul ni tamit nee nañu la muy seetal nit ñi, nit ñi di ko gis, wala la muy wax tamit àdduna bi di si teg seen bët, est-ce que tey taxul ni looloo tax moom Mara Niass muy naagu defe ne ni jamono ji moom lépp rek loo xamante ne ni bu ko songee rek war na koo mën a daal? Loolu na nekk na kàddu yi nga xamante ne askan bi yëkkati nañ ko. Buñ ci jugee dañuy taal li nga xamante moom mooy Doon Jéego. Doon Jéego nag ku nekk xam na ni ay jamono yële ca ginnaaw demoon na soirée Sidi Diop, yëg ci kaw seenam, yëkkati nag ay kàddu ba ñëpp nag ne kàddu yooyu noonu da koo jagle ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. Ni ki day mën a moom Doon Jéego dafa génn ci benn interview di wax nag, nee na nag moom jamono ji dañ koo atteindre li nga xamante ne ni moom mooy mystiquement. Nee na wante moom seetlu na ni moom saay bu laalee ki nga xamante ne ni moom mooy Wally Ballago Seck rek, nee na du jóge ci ay problème. Ba tax na moom nee na Wally am na loo xamante ne ni kooku da koo àndal. Nee na nag ñenn ñi nag ñoom ñooy bëgg di jaxase diggante moom ak Wally Ballago Seck. Nee na parce que moom yàgg na di faral ki nga xamante ne moom mooy Wally, waaye yàgg na tamit di défendre Wally foo xamante ne ni kenn nekku fa. Nee na waaye nag moom mu ngi tuub di jéggalu ci lépp rek loo xamante ne ay kàddu la woon mu doon ko yëkkati teg ko ci kaw Wally Ballago Seck. Loolu na tax nag ñu bëri tamit nag génn nag ne ko kenn atteindre la mystiquement, parce que yow si boppam yow yaa war a génn ci li nga nekk te nga arrêté tamit yenn yi nga xamante ne ni des fois nit ñi dañ la koy tuumal ñu ne da nga koy jël. Loolu nag nekk na réponse yi nga xamante ne nag askan bi ñu bëree bëri dañ leen ko jox. Ku nekk nag xam na ni Viviane Chidid Ndour keroog dafa tëggoon li nga xamante ne ni moom mooy concert sa plage ba. Moom nag daanaka dafa sol robe boo xamante ne actuellement dafa def nag polémique, parce que nee nañu jamono ji nii nekkatul xale, même bu fekkente ne ni dafa bokk si nit ñoo xamante ne ni seen màggataay gaawul. Nee nañ tey Yàlla bu demee ba dénk ko ñaari ay doom yu mag, kon war na xoolaat costume vestimentaire am, mu xool bu baax colin gi muy col, parce que nee na robe googu noonu mu sol keroog, loolu moom Viviane jamono ji war na ko di ko weesu di ko sol, parce que nee nañ boo demee ba commencé maase ak say doom, am na yoo xamante ne waroo di ko sol, même bu fekkente ne tey artiste nga da koy laajte. Waaye ñoom nee nañu dafa war a xool comportement wam, muy xool daal nu muy solo, parce que loolu moom moo gën a rafet. Surtout tamit ku nekk xam nañu tur gu sell gi nga xamante ne ni sëñ Saliou Mbacké moom moo ko jëloon tibbee ko ne nañ koy woowee Maam Jaara. Kon na jëfee comportement bi nga xamante ne ni moom la Maam Jaara daan solo. Biñ ci jógee dañuy tàbbi ci leneen. Ku ne xam na ne actuellement Sénégal dafa war a football niki suba, waaye ñu gis ne nag jamono ji ne billet yu bëri nag dafa manqué, ba tax na sénégalais yu bëri nag génn nag di artu ci waa CAF naan leen amoo leen benn droit di jël billet yi di leen confisquer, da ngeen war a génnee billet yi ngeen koy jox nit ñi. Ñu gisaat encore ni préfet waa Mbaam dañoo waroon a woon def li nga xamante ne mooy benn tournoi match, mais match boobu nag dañ koo jagleel def ko trophée président Ousmane Sonko. Ba tax na nag moom nag préfet nee na nag du joxe ndigal ci match boobu noonu. Nee na tey parce que bu joxee ndigal loolu noonu day indi li nga xamante ne ni moom mooy trouble à l'ordre public. Dañ koy tëjee ak li nga xamante ne mooy décision bi njiitum réew mi jël moom Macky Sall. Daanaka na xaar bi yàggoon na lool, ñëpp toogoon di xaar naan moom kan lay tànn diggante ñi déposé candidature boobu ak léegi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ba tax na moom na ndiki barki démb choisir na ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba pour mu représenter li nga xamante ne moom mooy coalition Benno Bokk Yaakaar à l'élection présidentielle 2024. Naka noonu ne na ba mu jëlee na décision boobu ne gis nañ ni nag ni parti Benno Bokk Yaakaar jamono ji nag dafa xaajaloo, ndax ñu bëri dañoo yéen Seeni bagage dem. Ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, moom déposé na li nga xamante ne ni moom mooy démission wam ba pare. Poste ga mu ne nekkoon si ministre de l' agriculture, yooyu yëpp da koo jël rek, nombal tànk yooyu mu dëxëñ ko rek, delloo ko ki nga xamante ni moom mooy njiitum réew bi. Tey nag lii lañ leen indi leen seen actualité people, di leen doxaat di daje rek ba suba incha Allah. Di jaajëfal aussi Babacar.